Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen YouTube bii di Lasrar TV, ñu ngi leen di nuyu. Muy seen bi nga xamante ne moom mooy tasaare lépp lu jëm ci wàllum xam-xam, ci ay secret, ay ñaan ak lu ci aju. Waaw, dal leen ak jàmm. Su fekkee ku bees nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi ngir di mën a am bépp vidéo bu jàll ci seen bi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaarawaat bu baax a baax, te di leen baal ak, di leen baalu ak ci bis bu tedd bi ñu génn, muy tabaski bi. Di ñaan Yàlla sunu borom mu bon ñu jégal ñun ñëpp te ñu fekk ak ay déwéni baree bari, te lépp luñ ci jaamu rek Yàlla sunu borom nangul nu ko. Barke borom Tuubaa. Yéen ñi di siifur seen bi di Lasrar TV, tey dañuy ñëwaat ak yéen ci secret yi ñu leen daan baaxoo di indil, muy am solo lool. Waaw, yow mi nga xamante ni gan nga ci seen bi nag, ñoo ngi lay ñaan nga abonné ba pare doog a continuer seetaan vidéo bi. Yéen ñi nga xamante ni yàgg ngeen ci, ngeen di gën di partager vidéo yi, incha allah. Tey dañuy ñëw yéen ci koo xamante ni cat da koo sonal. Cat nga xam ne mag ñi dañ daan wax ne bu reyul semmal, nga xam ne doon mbir moo xamante ni mu doy waar la. Képp koo xamante ni Yàlla natt na la ba mu nekk ci yow rek, moom say jafe-jafe àdduna dana tar lool, ay yaakaar ci tas ak say mbir daanaka doo lijjanti dara ba mu sotti. Bu la fekkoon sax nga nekkoon ci dara ba yaakaar sa sax ak mucc, da nga mujj tourné mel neneen noo xamante ni sax foogee wu koon. Nga xam ne mbir mu doy waar la. Képp koo xam ne daal Yàlla natt na la ba mu dal moom si daanaka sa dund lu ci ëpp ay jafe-jafe lay doon, ndax say mbir àdduna dara dootu si sotteeti. Te it mag ñi dañuy faral di ñaan ne nit bu génn àdduna ñu ne Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Nga xam ne kon loolu lu jar a moytu la, lu jar a muslu la, ndax loo xamante ni day topp sa dund, topp la ba sa biir bàmmeel. Lépp lu waaye mën a def ba mucc si rek dana ko jar ba ëpp ko sax. Dañu ne indi nag faata aaya boo def dafa in yakaadu. Faata mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, basaar bi jeex ba ca wala daalin. Waaye nag nii nga koy bindee, comme nii ñu ko bindee nii si kayit bi nii ngeen gis ko, noonu lañ koy bindee. Muy da ngay def kon bismillahi rahmaani rahim, ba pare nga def bismillah alhamdulillahi rabbil alamin, def fa in yakaadu, ndax foofu aaya la. Ba def alhamdulillahi rabbil alamin, da ngay def wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u shikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa sikrun lil alamin. Ba pare nga def arrahmaani rahim, defaat aaya wa in yakaadu, comme ni ma ko waxee, wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u shikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa sikrun lil alamin. Ba pare nga tegaat ci maliki yawmi diin, comme nii ñu ko bindee si kayit bi rek. Xam naa ku ko xool rek incha allah taala dina yomb ci yow. Noonu nga koy def ba faate bi jeex, nga tëj ko, tëjee ko salaatu ala nabi. Ba pare nag nga koy bind ba muy juróom-ñaari yoon, comme kayit bi nii moo ko bindee nii ci kayit bi nii, da nga koy def ba muy juróom-ñaari kayit yoo xamante ni nii lay mel. Ba pare nga wut xobu ngeer. Xobu ngeer, ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci àll bi danañ ko war a xam. Ñi nga xam ne nekkuñu ci àll it, buñ demee ci marché yi, ñi nga xam ne ñi ngi jaay garabu olof yi, ay reen yeeg yooyu noonu, boo leen laajee xobu ngeer rek incha allah dinañ la ko wecc. Xobu ngeer ngay wut, nga boole ko ak moom, loo ci am rek baax na, nay xob yi rek nga boole ko ak saafara bi, juróom-ñaari faataay yi nii nga boole ko ak moom, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, maanaam 7 jours, une semaine. Képp koo xamante ni defe nga ko noonu, incha allahu taala bépp cat bu mu fekk sa yaram, muy bët yoo xamante ni bët yu aay la, ndax it cat dana doon loo xamante ni nit ñi xool bi ñuy xool, biñ lay xool, am na ñoo xam ne luñ xool mu yàqu, ndax it lu wér la, ndax Sëñ Tuubaa jàngal na ko. Boo jëmee ci téere bi ñuy wax al jawharun nafis, ak ñi nga xamante ni lu ñu tudd seen làmmiñ day yàqu.
Ñaari façon yooyu noonu ñoo am, waaye lépp bu mu ci mën di doon rek, bu mu fekk sa yaram rek, incha allahu taala dina ko dindi ba mu set wecc. Te képp koo jëfandikoo noonu it, bu la fekkoon amoo cat it, dan la aar, musal la ba bët wala làmmiñ bu bon du man ci yow dara, incha allahu taala. Te it bu la fekkee cat ci yow, dana ko dindi ba mu set wecc. Lu jar na nag fonk la, ndax it comme ni ma ko waxee si njëlbeen gi rek, cat moom ni ko mag ñi daan waxee, bu reyul semmal, dafa doon loo xamante ni lu jar na moytu la. Tax it jamono ji ñu doon ne jamono yi wax la ak xool la, nit ñi fu nekk ñu ngi fay teg seeni bët di ko di fa tudd seeni làmmiñ. Te ginnaaw boo demee si téere boobu sax Sëñ Tuubaa di wax, day wax ne ñooñu dañ leen war di tëj seen kër, te li ñu yàq it dañ ko war di fay. Waaye xëy na loola ca jamono bu njëkk ba la woon, waaye léegi kenn amul droit jàpp kenn di ko tëj sa kër, di ko tëj sa këram, wala nga yàqule dara ne diwoo ko xool mu yàqu. Léegi moom loolu kenn amatul sañ-sañ bi. Xam naa ne ko moytu koo ko wax sax su saaganul yow dana mujj métti si yow. Ginnaaw nag toll nañ foofu, mënatoo ko xàmmee, wala bu la wéree ne kii lay sax, bu la yàqalee da ngay perte, kenn du la fay, ndax it lu waay fi dox mu toll ne xamul loolu. Kon liñ mën mooy jamono bu nekk rek ñu ci muslu ba loola bañ laa gàllankoor. Képp koo xamante ni nag cat nekk na ci yow rek, nga fexe ko defee nii ñu la ko wax nii, nii ñu ko waxee nii, incha allahu taala Yàlla dan la aar, dan la musal, dan la sàmm, incha allah. Ñu ngi leen di siyaaruwaat bu baax baax te di leen dolli tuubal bu baax, day ñaan ngeen di gën di abonné ci seen bi tey partager vidéo yi, incha allahu taala. Bu ko defee ñu ngi gën di indi ay vidéo yu am solo, incha allah.